Dakar News 221, abonnez-vous.
Ayca, ñu ngi rafetlu àndin bi ak Dakar News 221. Xanaa di la ñaan mbokk nga abonné ci chaîne bi, bës li nga xam ne mooy cloche de notification bi. Bu ko neexee, bis bu nekk di nga mën a jot suñu ay vidéo, mu mën leen a jëriñ, ngeen mën ko partager, aimer, def li nga xam ne nii mooy seen commentaire, wax seen xalaat. Dañ koy doore ak mbiru ki nga xam ne nii mooy Samba Sine, ñu gën ko xam ci Kouthia, nekkoon animateur humoriste fële ca Télé Futurs Médias. Ginnaaw bu mu fa defee ay at, tey jii nag kii di Kouthia jóge na fa nga xam ne nii mooy Télé Futurs Médias, ginnaaw ay problème yoo xam ne nii jotoon na am seen biir ñoom. Waaye kii di Samba Sine deful dara lu dul bi affaire bi amee, dafa créer li nga xam ne nii mooy chaîne YouTube am, fas yéene fa def ay wéyale fa liggéeyam comme ni ko Sénégalais yi xamee, mu continuer ko, ñu mën koo topp ci loolu. Waaye xibaar bi fi yees léegi mooy kii di Samba Sine rejoindre na fi nga xam ne nii mooy ITV. Jamono ji ñuy wax ak yéen ni, nee nañ mu ngi foofu ba mu ngi ci mbir yi, war na fa commencer démarrer li nga xam ne nii mooy émission am ak liggéey ba mu doon amal fële ca Télé Futurs Médias, comme du mu ko doon wéyalee rek. Xanaa mbokk yi di leen wax, incha Allah rabbi dinañ leen toppal xibaar yi, lu ci gën a yeesaat rek nañ leen ko dégtal fii ci Dakar News 221.
Dakar News 221, abonnez-vous.